أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla itam mu nangu liggéey yépp rek te barkeel ko te defal nu ci lu kaw njort te boole nu koog jaam ñëpp. Dafa am nag ay laaj yoo xam ni dafa am mbokk taalibe yu ma ko yónnee yu nekk France ca xëy na dayre ya, wax ne ay tuut tànk ñoo ko fay laaj, muy laaj yu xaw a bari, mat na 18, te léeg-léeg mu am sax laaj yoo xam ne ñetti laaj day nekk ci biiram. Laaj yu am solo la nag. Li ci xaw a kii rek mooy ñi koy laaj moom, bu fekkee ne laaj yi wér na ci ñoom te ay murid lañ boole ci ñoom, kon sori nañ, sori nañ murid gi daal, wala sori nañ xam lu bari ci murid gi. Yal na Yàlla boole gindi nag te defal nu tawfeex yi li nu ne nu xam ko ci anam gëm gën a wére, anam gëm gën a rafete, anam gëm gën a jube. Kon dañ ko def benn par benn, laaj par benn rek. Ñoom niñ ko toftalee nag duma ko toftalee noonu, damay am yu may jiital yoo xam ne bu leeree xëy na yee ciy topp dana gën a leer. Moo tax may jëkke laaj biñ laaj mooy lan mooy tasawuf. Tasawuf ab xaaj la ci diine ji boo xam ni mënu cee ñàkk, xaaj la ci biir diine ji joo xam ni boo xam ni mënu cee ñàkk. Bu ci amul diine, maanaam képp koo xam ne boolewoo ko ci, di nga am jafe-jafe yu bare bare bari, rawatina ci wàllu xol ak ci sa ruux, ndax mooy xaaj biy defar xolub doomu aadama ak ruuxu doomu aadama gi ba mën a jëflanteeg sunu borom tabaraka wa taala. Alquranul karim nag tazkiya la koy tudde. Gis nañ si sunu maam Ibrahima alayhi salaam, mook doom ja Ibrahim, ba ñu liggéeyee liggéeyu Kaaba ga ba noppi ca, sunu maam Ibrahim dafa am ñaan gum ñaan, wax ne wa id yarfa, moom la sunu borom wax ne wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim rabbana wajcalna muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Teg ca nag rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa yuzakkihim innaka anta alazizul hakim. Sunu maam Ibrahim ba mu liggéeyee liggéey boobu noppi, dafa ñaan sunu borom nangul ko, teg ca nag ñaan sunu borom mu saxal ko ci ak njullit, diine islaam. Xam na nga xam ngeen ne diine islaam moom naka jekk mooy diine yonente yépp, ci lañ masoon di ne, maanaam yonente bu ñëw li ngay woote ci wàllu pas-pas mosula soppi ko moom ba àdduna sosoo ba léegi. Léegi nag jamono yu mujj yi àdduna gën a yaatu, dundin yi gën a soppiku, yeneen yu baree bari yees. Loolu moo tax yonente bu ñëw léeg-léeg mu yaatal, maanaam ci bànqaas yi, ci furoox yi, ci fiq, foofu la wuute gi am. Waaye pas-pas yi moom wuute wuñ ci ñoom, diine yi mosuñ cee wuute, ñoo bokk luñ doon woote. Moo tax diine yépp jenn la, muy islaam. Inna diina inda Allahi lislaam. Sunu maam Ibrahima na nag dafa ñaan sunu borom Yàlla saxal ko ci njullit te saxal ci ay sëtam ak njabootam. Ñaan Yàlla nag mu yabalal leen yonant boo xam ni da leen di gindi, teg leen ci yoonu njub, jàngal leen li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ku ca jaar. Te loolu mooy yuallimuhumul kitaab wal xikma wa yuzakkihim. Da leen di, ginnaaw bu mu leen jàngalee li wàcce ci sunu borom tabaaraka wa taala, da leen di tazkiya itam, mooy day sellal seen ruux, defar seen xol.
Ñaan googu suñu borom nangu na ko, te mooy bi muy yónni Sayyidina Muhammad alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, dafa wax ne: laqad manna allahu ala almuminina iz baata fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ak li mu wax ne: huwa alladi baata fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma. Sunu borom bi muy nangu ñaan gi, tazkiya boobu la jiital, doog caa teg nag njàngale mi, mooy sellal ruux. Loolu yi mooy tasawuf. Waaw, alquran kon, alquranul karim tazkiya la koy tudde. Sayyidina Muhammad itam ci sunna si yonente bi gis des nañ ihsaan la ko doon tudde, te loolu mën nañ koo gisee ci xadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi tudde ummu sunna, ndax xadis la boo xam ni ñëpp a ko nangu, te ma xadisu Sayyidina Umar ibn al-Xataab bi Buxaari ak Muslim ak ñeneen ñëpp ñu bari bokk nettali, wax ne Sayyidina Umar wax ne dañoo nekkoon fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, jékki-jékki am benn waay bu dugg si, solo yére yu weex tàll, kawar gi ñuul kukk, waaye lenn luy wane ne daa jóge cib tukki, daa jóge fu sori amu ci, ndax taqut moom. Xam ku jóge ku tukki di doog a agsi moom faaw nga am ay taq-taq wala luy wane ne yow cib tukki nga nekk, waaye lenn luy jeexiti tukki nag nekkul ci moom. Nee na itam kenn ci nu xamuñu ko, xamu ko. Bi mu ñëwee nag ba toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw rek jabal ci jawal ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, jël ay woomam teg ko fi weti woomi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ci luppam moom waajooju, daal ne ko: yaa Muhammad, axbirni anil islam. Daal ne ko: yow Sayyidina Muhammad, leeral ma lan mooy islaam. Yonente bi leeral ko lan mooy islaam. Al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tuti zakata wa tasuuma ramadana wa taxujja al bayta in istataata ilayhi sabilan. Ñu ngi ko waxee loolu, waa ji ne ko: sadaqta, mooy wax nga dëgg. Dane ko islaam mooy nga seede baati seede yi nga xam ne moo lay tàbbal ci biir lislaam, te mooy laa ilaha illa allah, sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama, teg ca di taxawal julli, di joxe asaka, tey woor weeru koor, aj màkk boo ko mënee nga def ko wenn yoon ci sa dund. Waa ji ne ko wax nga dëgg. Mu teg ci beneen laaj. Seydina Omar nee na moom day laaj ba noppi luñ ko wax mu ne wax nga dëgg. Nee na loolu yéem nanu moom, jaaxal nanu. Waaye ginnaaw ba mu laajaat yonente bi anil iman, axbirni anil iman, yonente bi ne ko iman mooy nga gëm ne yàlla am na, gëm malayka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm ab dogal, moo xam dogal bu neex la wala bu naqari. Nee na waa ji ne ko wax nga dëgg. Ne ko nag axbirni anil ihsaani. Nee na mu ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi janloog moom, soo ko mënula gisit nga bàyyi xel ne mi ngi lay gis. Nee na mu teg ci laaj ko kañ la bis penc di taxaw, kañ la adduna bi jeex. Yonente bi ne ko kii laaj kañuy ki ñuy laaj tenewu ci ki koy laaj, daat koy xamal nag màndargay jeexuk àdduna. Waaye foofu li nu fi yitteel mooy ci mujjug xadis bi, yonente bi dafa wax ne fa dafa wax Seydina Omar ne ko ndax xam nga ki doon laaj ku mu doon? Seydina Omar ne ko xaw ma ko de, yàlla de xanaa moo ko xam akub yonenteem. Nee na yonente bi ne ma fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum. Jibril la moo ñëwoon di leen xamal seen diine, yuallimukum diinakum. Foofii nag la boroom xam-xam yi sukkandiku ci ne kon diine ñetti xaaj yi rek la: imaan, islaam, ihsaan. Islaam bi njëkk a wax mooy wàlli jëf yi nga xam ne moom la cër yi jëf, moo xam julli laak woor ak asakaak mboolem yoo xam ne ay cër a koy jëf, ci islaam lay tàbbi, ak mboolem jëflante yi itam ci diggante nit ñi, moo xam jaay ak jënd ak takk soxna ak miraas ak yooyu yëpp, mboolem jëflante yi ak jëf yi, jëfi cër yi, yooyu yëpp moom wàllu googu yi Moom la ñuy tudde islaam. Xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy wax fiq. Boroom xam-xam yi nga xam ne nag ñoo koy jàngale ñu leen di tudde al fuqahaa, fuqahaa. Kon boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaajub ñaareel bi nga xam ne moom moo nekk ci xadis bi, xaaju ñaareel diine ji, mooy wàllu pas-pas, al iman, te mooy mboolem lu aju ci wàllu pas-pasi xol yi rek, moo xam gëm Yàlla ci boppam ak mboolem la ca aju ci firndeel amuk sun borom geek, ak itam mboolem meloy sun borom yeeg turi sun borom yeeg xam-xamu tawxiid ak ba ni ñuy gëmee malayka yi, ni ñuy gëmee téere yi, ni ñuy gëmee yonente yi, ni ñuy gëmee bis penc akub dogal ak xeet yooyu yëpp, fànn gi koy jàngale mooy imaan. Xam-xam ba nga xam ne moo koy jàngale nag moom la ñuy wax tawxiid. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy wax ulamaawu tawxiid. Tawxiid fiq bee ma njëkk a wax moom ay ngir la, ñeenti ngir yi ñu xam ngiri fiq lañ, te mooy imaan, mooy al Abu Xanifata, ngirum Abu Xanifata Nu'man, ñu leen wax alxanafiya, ak ngirum imaamu Shafii, ñu leen wax Shafii, ak ngirum al imaamu Malik Ibnu Anas, muy Malikiya, ak ngirum Ahmad Ibnu Hanbal, te mooy xam Xanabila yi. Noonu it ci la moom la pas-pas bii nii wàllu ngëm it noonu la amee loo xam ne mën nañ ko tudde al madahibu tawxidiya, donte pas-pas moom laajut ay mazhab, ñenn rek ñoo ci ne ci la wér dëgg-dëgg, te mooy ahlu sunna wal jamaa. Te ñooñu itam buñ ko waxee ñi ngi ci jublu askan bi, maanaam pas-pas bi ñuy askan Abul Xasan al Ashari yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mboolem lim bind ci téere yi ci pas-pas boobu la ko bind. Ñeneen ñi ci des nag dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu ci yeneen tontu yi. Ñeneen ñi ci des nag ñoom ay ngir lañ, waaye dañoo am ay njuumte ak ay lënt-lënt ak ay sikk ak ay mbir yoo xam ne ay bidaa lañ leen la yoo xam ne dafa tàbb ci seen biir. Waaw, moom mooy ñeneen lu mel ne mu'tazila ak qadariya ak murjia ak xasawiya, mi ngoog xeeti salafi yi ak yu demee noonu. Kon loolu mooy wàllu ñaareelu xaaju diine ji. Ñetteelu xaaj bi nag mooy al ihsaan, te mooy wàllu ruux gi ak wàllu xol ci biir diine ji. Nit ki jëflante bi muy jëflanteeg sunu borom, naka lay setale biiram ba mën a yelloon teeg leeruk sunu borom tabbi ci xolam, naka lay jaamoo, naka lay bàyyee xel sunu borom ba àgg ci mel ni day janloog moom ni ko xadis bi waxee, naka ngay def fexe ba waxtu wu ne sa xel di dem ci ne Yàlla moom mi ngi lay gis ci li ngay def lépp, mi ngi ci teg bët. Muraqaba ak mushahada yooyu nag ab xam-xam la moom it boo xam ne ihsaan mooy maanaam fànn googu yi moom la ñuy tudde ihsaan. Xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy tudde tasawuf. Boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy tudde as-suufiya. Dox boobu yi nag nga xam ne doxub xol la, nit ki di ko dox ci di ngir mën a seetal biiram ak ngir mën a gën a xam sunu borom ak ngir mën a gën a jaamu sunu borom ci anam gam ko bëggee. Dafa am yu muy jur, ay axwaal, mooy li ñuy wax xaal, ay axwaal ak ay azwaaq wujdaaniya ak ay maqaamaat yoo xam ne dañ cey jaar ak ay xam-xam yoo xam ne da leen cey dikkal. Loolu yi nag bu àndee yooyu yëpp moom la ñuy tuddee wàllu tasawuf. Kon ab xam-xam la boo xam ni ci biir lislaam la ne. Ci lislaam dafa am ñaari xam-xam yoo xam dañ koy teqale, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ñeneen ñi di ko tudde xam-xamu diyaana, ñeneen ñi ak qada, ñeneen ñi di ko tudde alxaqiqa ak sharia. Yëpp yëpp ay tur la yoo xam ne ñaari mbir yooyu rek lañ jublu. Moom la sëñ bi doon misaal ci Masalikul Jinaan wax ne al ilmu inda al ulamai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i, summa taqdimu alfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, fa man ila ixlaali lawalin tawa intama halaka fi dunya bi xukmi alulama, wa man yakun bithaani da ixlaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali, fa waajibun ala alibaadi turra jamcuhuma likay yanaalu l ajra. Mooy dafa wax ne boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo am, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Xam-xamu zahir lan liñ ci jublu mooy mboolem xam-xam yi nga xam ne Mboolem xam-xam yi nga xam ne mooy jagal jëfi kaw yi, jëfi kaw yi, mboolem xam-xam yi koy jagal rek moom lañu tuddee xam-xamu zahir. Jëfi biir yi nag, te mooy sa xol ak ya cay toq, loolu xam-xam ba koy jagal moom lañu tuddee xam-xamu batin, te mooy xam-xamu tasawuf. Moom la wax ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i. Xam-xam bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir moom la ñuy wax ilmul fiqhi. Xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu batin boobu nga xam ne mooy jagal mboolem jëfi xol yi ak jëfi biir yi, loolu la ñu tuddee xam-xamu tasawuf, ilmu tasawuf. Sëñ Tuubaa nag wax ne nit ki buy jàng na ñëkk jàng fiq, doog caa teg jàng tasawuf. Fiq boobu boo ko neenalee moom da nga am jafe-jafe, ndax borom xam-xam yi danañ la faat te ci diine lañ koy teg. Ñaareel bi nag boo ko neenalee muy xam-xamu tasawuf, boo ko neenalee yittewoo ko, da nga am jafe-jafe ëllëg, ndax sa xol day taq te ay sikk yu rëy ak ay bokkaale yu rëy mën na cee ne te doo ko yëg. Waaw, ndax dafa ñoom loolu ñuy ay sew-sew yu bari dafa am ci li ñuy wax. Kon ñaari xam-xam yooyu mu am. Ci misaal rek, mën naa ko misaal mu gàtt. Nit ki bu doon julli, sëgg beeg, siggi beeg, taxaw beeg, jàng meeg, sujjóot beeg, yami jàng fii ak la muy jàng fële, loolu mooy wàllug zahir gi. Loolu sharia moo koy atte, xam-xamu zahir boobu moo koy atte, wala xukmul qada. Waaye biir gi nag, maanaam xolam, ndax mi ngi teewlu suñ borom, ndax day ngistal, wala lii jëf ji muy jëf da koo naw, daa yëg boppam, wala boog lii muy def est-ce que gëm na ko, ndax gëm na Yàlla bu wér, ndax Yàllaa tax. Loolu wet googu moom la ñuy tudde xam-xam, mooy tasawuf. Loolu la tasawuf lijjanti ba nga xam ne li ngay def lépp, maanaam dalay tasawuf moom ki koy jëfandikoo dana mujj li muy def lépp Yàlla kese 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 mooy tax. Moo tax kon ñaari xam-xam yooyu benn mënu ca ñàkk: xam-xamu sharia wala xam-xamu fiq wala xam-xamu zahir boobu ñu waxoon mooy lijjanti mbooleem jëf yu fes yi, ni ñuy laabeek, ni ñuy julleek, ni ñuy wooreek, ni ñuy aje Makka, ni ñuy jihaadeek, xudood ak talaaq ak buyu ak jaay ak jënd ak faseek, mbirum miraas ak mbirum fayantoo ci ku rey nit mbaa nga def dara. Yooyu yëpp xam-xam bi ko lijjanti mooy xam-xamu fiq. Xam-xamu tasawuf nag muy ilmul batin wala ilmul xaqiqa, moom jëfi xol yi lay lijjanti, mooy xeeti maqaama yeeg xeeti axwaal yi, tolluwaayu xol yi. Maqaama buñ ko waxee mooy tolluwaayu xol bi. Ci misaal, ak dëggu, ak ngëm, ak yaqiin, ak sellal, ak xam Yàlla. Xam Yàlla ay étape la. Am na ñoo xam ne liñ xam ci Yàlla lu néew a néew la, waaye am na ñoo xam ne lañ ca xam bari na lool. Te li nga xam ci Yàlla fi ne mooy définir ëllëg sa tolluwaay ëllëg yamal xiyaam. Ak lu mel ne tawakkul ak bëgg Yàlla. Tawakkul mooy wakkirlu ci suñu borom, ak bëgg Yàlla, ak gërëm suñu borom, ak tudd Yàlla, ak sant, ak dellu ci Yàlla, ak ragal Yàlla, ak ragal ak lu mel ne di ko bàyyi xel moom suñu borom, ak di xalaat ci suñu borom, ak yaakaar, ak muñ, ak doylu, ak sa yëpp nga bàyyee ko suñu borom, ak jege suñu borom, ak namm Yàlla, ak léeg-léeg sa xol fees, ak jàq ngir Yàlla, ak rëccu, ak kersa, maanaam rus suñu borom, ak màggal suñu borom, ak suñu borom rëy ci sa xol. Yooyu yi may wax ni lu ci ne fi ne ni nga ko déggee nii bokkut ak ñoom lañ ci jublu. Maanaam ñoom buñ la koy jàngal, dañ lay jàngal mooy lan, jàngal la naka ngay def ba am ko, jikko yi yëpp. Waaw, léegi nag jikko yooyu nag mooy yu baax yi, waaye am na yeneen jikko yu ni mel yu bon, lu mel ne rëy, ngistal, naw jëf, woru, yëg sa bopp, ak nay, ak mer, gaaw a mer, ak maanaam topp sa bànneex, ak def ay mooy Yàlla yu bari. Maanaam mel am ñoo xam ne dañuy nuuru ci mooy Yàlla, nga xam ne day mel ne mënuñu koo génn, mënuñu caa génn. Am na ñoo xam ne mooy Yàlla da leen a soof, ak lu mel ne soxor ak wor ak yu demee noonu. Xeeti jikko yooyu mooy jikko yu bon yi itam, te ci xol lay ne. Yooyu itam tasawuf mooy jàngale naka la ñuy def ba mucc ci moom. Jikko yooyu fi ne moo gën a bon mooy Yàlla yu fes yi fi ne. Suñu borom dafa wax ne wa daru zahiral ismi wa batinahu, mooy batinul ismi. Batinul ismi moo gën a doy waar zahirul ismi. Kon loolu mooy gàttalug tasawuf, ne ab xaaj la ci diine ji bu mënta ñàkk. Am na itam xam-xam bu koy jàngale, Waaye ngir ñu am ci lu gën a leer, dama lay indil waxi boroom xam-xam bu mag bi ñuy wax Ibnu Khaldun ci muqaddimaam bi. Leeral na sufiyanke yi lan moo tax ñu tudde leen sufiyanke. Wax na ne ñoom seen yoon wii nii ca la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ca la saxaaba yi itam nekkoon, ca la taabi'oon yi nekkoon, mboolem ñi dëggal te ñëw seen ginnaaw it ca lañ nekkoon, muy tasawuf. Daat ne wa asluha al ukuufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jah wal infiraadu an alxalqi fi alxalwati lil ibada. Wa kaana dalika aaman fi alsaxaabati wa salaf, falamma fasha al iqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma bacdahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati dunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi suufiyati walmutasawifa. Nee na tasawuf cosaan la, du woon dara lu may dëddu xoy-xoyi àdduna yii ak bànneexi àdduna yi nga xam ne moo gàllankoor nit ñi. Mboolem li nit ñi wuti woon, xam nga yonente bi ginnaaw bi mu fi jógee, futuxaat yi tàmbali, dafa mujj ñu baree bari ci jullit ñi dëgmal àdduna, di wut alal ak daraja ak nguur. Ña nga xam ne nag ñoo fa ne woon ñukk alal ja ak daraja ja, topp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ñu nekk ca, te mooy dëddu àdduna, bañ koo dugal ci sa xol moom àdduna, di wéet di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loole ña ca nekkoon, ñooñee la ñuy tudde as-suufiya ak al mutasawifa. Kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ginnaaw yonente bi nag àdduna dafa dugg si, xeex yi bari, jafe-jafe yi bari, nguur gi itam xëccoo bi bari ci. Am nag ñoo xam dañoo bàyyi lépp delluwaat ci la yonente ba nekkoon, ñooñu mooy mutasawifa yi. Lu teel a feeñ la itam moom tasawuf, ndax ci 100 at yu njëkk yi nga xam ne moom la fi, maanaam ginnaaw yonente bi, 100 at yu njëkk yooyu rek ci la feeñ. Sufyaanu Thawri mi nga xam ne faatu na ci atum 161, moom it wax na ne borom al lumma ak al fatawa al xadithiya ak sifatu safwa bu Ibnul Jawzi, téere yu yëpp boo demee da nga fekk ñu nett li waxi Sufyaanu Thawri ji mu wax ne lawla Abu Hashim suufi maa araftu daqaiq riya. Bu dul ko nag Abu Hashim as-Suufi nga xam ne kooku dafa wane ne ab suufiyanke la, ab suufi la. Kon te kii moom bi muy faatu rek, moom Sufyaan ci 161 la faatu ci hijriya. Kon teel naa feeñ, maanaam teel nañoo dëgmal ñoom seen borom, bàyyi adduna si nga xam ne moom la nit ñi doon xëccoo ci jamono yooyu. Gis nañ sax lu gën a jege lool, ku mel ne Alxasanul Basri nga xam ne mi ngi fi jóge ci atum 110 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ mu wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfini. Loolu mi ngi ci Lumma bu Tuusi ak Alfatawa alxadisiya bu Ibnu Xajar al Haythami. Alxasanul Basri wax ne damaa gis ab suufi, raaytu suufiyan, damaa gis ab suufi ca Kaaba ga fañ koy wëree, ma am lu ma ko bëgg a jox, mu ne ma man kat maa ngi ñeenti dawaaniq. Ci gàttal mi ngi mel ni nga ne ñeenti 15 rek, maa ngi ñeenti 15, te loolu dina ma sëkk, amutul leen lu may soxlawaat. Te kii moom Xasan Basri mi wax lii ci 110 la ci gàddaay gi, atu 110, atum 110 ci gàddaay gi ci la génn àdduna moom. Ak ku mel ne am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraq nga xam ne moom atum 150 ci gàddaay gi ci la faatu. Ab waykat la woon, dëkk Kuufa, bokk na ci nit ñi net ñi, maanaam gëstukat xadis yi ci ahlul xadis ci la bokk, ndax Muslim, imam Muslim nettali na xadis yu jaar ci moom, ak borom sunan yi mooy Abu Daawuda ak Tirmisi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja, ñoo ñëpp nettali nañ ko xadis. Gis nañ Musaawir Warraq moom yi mu wax ne tasawafa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana Walam yuridil ilaha bihi walakin arada bihi tariqa ila alxiyaana. Waykat la woon boo xam ni dafa wax ne kii day tasawuf tasawuf lu ngir bëgg nit ñi ne ku wóor la, ndax boobu tasawuf moom ña ca ne ñëpp ñu wóor lañ. Waaye nee na moom tasawuf ñoru ko, ak wér itam ak ku wóor ñoru ko, Yàlla it taxu koo jóg, waaye wor moo ko tax a jóg kum doon waxal. Waaye liñ ci amal solo mooy Musaawir moom yi ci atum 150 ci gàddaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àdduna. Kon njëkk lii ba mu koy wax moom njëkk na loolu moom mi ngoog. Te li wax ji mi ngi ci Faydul Qadir bu Manawi ak Al Aqdul Farid bu Ibnu Abd Rabbi. Kon tasawuf moom naka jekk mi ngi fi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lam nekkoon, ginnaaw mu bàyyi koog saxaaba yi, ginnaaw ba saxaaba yi bàyyi koog taabi'oon yi, ñëpp ca maase woon nekk. Nag dafa am ay jamono yoo xam ni lislaam xeex yi daa bari, adduna dugg si, futuxaat yi bari, am ñu bari ñu dëgmal adduna. Ña desoon nag ca la fa yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la ñuy tuddee as-suufiya, nga xam ne ñoom xaaji diine yëpp lañ boole. Am ñoo xam nag boolewuñ ci tasawuf, waaye yenn lenn rek lañ jël ci diine. Tasawuf nag dafa am ay ab xam-xam la boo xam ni maanaam kii ko xamul mun maanaam mënoo ci, maanaam boo ko xamul waroo cee wax sax. Nag dañu am ay usul, xëy na mooy xaw a toll ak li ñuy wax principe yoo xam ni moo ko lal. Principe yi Sëriñ Tuubaa way na ko ci Masaalikul Jinaan ak ci yeneen i bërëb. Am na ñu wax ne juróom-ñaar la, am ñu ne juróom-ñett. Moo li sëñ bi wax ne fa li tasawufi usulun tu'rafu tisaata ashyaa lada man yacrifu, awaluha talazumul kitaabi wa sunnati almuxtaari di sawaabi wa tarku lahwaai wa tarku lbidaci, kadaka tabjilu shuyuxil xushaci, ru'yatu acdaarin li kulli alxalqi, idamatul wirdi li wajhi alxaqi, wa udda minha tarku jumlati ruxas wa tarku tawilin fada zarruqu nas, wa qaala inna hadihi usulu yafuutu man dayacaha alwusulu. Dafa wax ne tasawuf ay principe am, li nga xam ne moo ko téye, fondement yi nga xam ne cosaan yi nga xam ne moom ci la taxaw, juróom-ñeent lañ. La ci jëkk mooy taqoog alquranul karim di ko jëfee, ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taqoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam di ko jëfee sa kem kattan, ak it moytu topp bànneex, moytu itam bidaa, topp bidaa. Nekk noonu itam wormaal sëriñ si nga xam ne ñu ragal Yàlla lañ, sëriñ su baax si ragal Yàlla nga wormaal leen te Yàlla rek a tax. Nit ñëpp it nag nga gisal leen ngànt, mooy yow sa sikki bopp gën laa doy walis lijjanti sikki ñeneen ñi. Am wird nag mooy tudd Yàlla goo xam ne danga koy saxal. Daal ne bokk na ca itam nga bàyyi mbooleem yi nga xam ne daa yomb rek, maanaam bañ nekk koo xam da ngay seet li yomb rek ci diine nga di ko def, la nga xam ne xaw naa jafe nga bàyyi ko. Déedéet, sa bakkan da ngay jihaad ak moom ba li diisit nga di ca jéem sa kem kattan, bañ a topp sa bànneex ak sa bakkan. Am na feneen fu mu ko wax foo xam ni loolu foofu juróom-ñeent la fi wax ne moom la wax ne Cheikh Ahmad Zarruq mi ñu xam moo wax ne juróom-ñeent la. Waaye am na ku mel ne Cheikh Shaarani moom juróom-ñaar la wax ne moom la, mooy inna usul al qawmi sab'atun tura atxafana bi kulliha rabbul wara, al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi, aklu lxalaali wa ijtinaabu lmaasiya, xaamisuha kafu l ada faltakfiya, saadisuha al adaau lil xuquqi wa tawbatun min jumlati alxuquqi, nassa bida sayiduna Shaarani al aarifu al muxaqiqu rabbaani. Bu ma juumut bay di daa mel ne mi ngi ci ñema majmuwa bi. Kon bu nekk yaakaar na yëpp mi ngi ci majmuwa bi, lu ci nekkul ci majmuwa bi ma nga ca Masaalik rek, waaw. Waaye sëñ bi da ci wax ne cosaani tasawuf yi nga xam ne ci la tasawuf taxaw mooy ngoy ci alquran ak roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ak di lekk lu lew, ak moytu mooy Yàlla, ak bañ a lor kenn, ak it xaq yi nga xam ne moom nga ameel nit ñi nga jox leen ko bu mat sëkk. Kenn ku ne xaq ji nga xam ne moom nga séq ak moom nga jox ko bu mat sëkk. Tuub itam waxtu wu ne di dellu ci Yàlla. Nee na loolu yi moom la imam Sha'rani wax ne mooy usuli tasawuf. Sëñ bi it wax nañu ne tasawuf am nay ponk Am nay keno yoo xam ne ñoo ko téye. Keno yi itam juróom-ñaar lañ. Mooy li mu wax ne arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juuan wa jtinaabal bidaa wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat xasla wa zaada cheikhuna al yadaali thaaminan taqwal ilahi zahiran wa batina. Nee na ponk yi nga xam ne, keno yi nga xam ne ñoo téye tasawuf moom it juróom-ñaar lañ. La ci jëkk mooy noppi. Noppi mooy téye saw làmmiñ ci lépp lu amul njariñ, ak ñemeb xiif, ak moytu bidaa. Bidaa nag danañ ci ñëw incha Allah ci biir laaj yi, ndax ñu bari dañ ci jaxase lan mooy bidaa, lan mooy bidaa. Ak tuub, saxoo tuub, ak foog mooy di dundal guddi, ak léeg-léeg nga wéet ak sa bopp ak sa boroom, ak it sax ci istiqaama. Nee na yooyu mooy ay jikko la yoo xam ne mooy li téye tasawuf, mooy ponki tasawuf, mooy kenooy tasawuf. Nee na nag Cheikh Mouhamad Yadaali teg na ca taqwal ilahi zahiran wa batinan, mooy dëkkee ragal Yàlla ci zahir ak ci batin, waxtu ne ngay bàyyi xel suñu borom. Kon loolu mooy gàttaluk tasawuf. Tasawuf nag buñ ko waxee faw ñu wax am na ci loo xam ne da cee fës, te mooy ànd ak ab sëriñ. Mooy jikko yee ma waxoon, nit ki li ëpp mënu koo def ci boppam, faw day am koo xam ni jaar na ci yoon wa ba jàll, xam pakk yi, xam am tajriba, am expérience ci naka la ñuy xeexeek bakkan ak yooyu, ndax lu ko mooy mën na ëppal mbaa mu yéesal. Loolu moo tax ñuy wut ab sëriñ boo xam ni moo lay jàngal nag, ak di la jàppale ak di la teete ba sa bakkan nga mucc ci lor yi bakkan yi, sa xol leer, sa ruux set. Loolu it ci Alxuraan lañ ko jële ak ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo doon sëriñub saxaaba yi. Saxaaba yi itam ñooy sëriñi taabi'oon yi daanaka. Taabi'oon yi boo seetloo kenn ku ci ne saxaaba yi yañ fekkee ñu ci bari amoon nañ ci sëriñ, te loolu danañ ci ñëw insha Allahu taala. Waaye gàttal bi rek mooy boo demee ci suratu Kahf, suratu Kahf, ca diggante Sayyidina Muusa ak Xudar, foofu dafa leer mbirum sëriñ, dafa leer ak taalibe. Mooy li mu wax ne fa wajada abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Jaam la boo xam ne suñ borom da ko waajal, def ci moom yërmande ju bari, xamal ko itam xam-xam boo xam ni ñu bari xamuñu ko. Allamnaahu min ladunna ilman, mooy ilmu ladunni. Loolu nag moo tax mu yebal fa Seydina Muusa. Seydina Muusa ba mu ñëwee dane ko: hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushdan? Dama la bëgg a topp nga jàngal ma rushdan. Irshad bokkut ak taalim, ñaar yooyu bokkuñu. Wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Loolu suñu borom wax. Da wax ne ki Yàlla naru la gindi, da ko dul booleeg waliyun murshid. Murshid nag mooy ab sëriñ. Waaye gis nañ jaamub Yàlla boobee da ko wax ne ko: fa in ittabaatani fala tasalanni an cheyin xatta uxditha laka minhu dikran. Boo ma toppee bul laaj, da nga naa cell rek. Li feeg waxuma ak yow daal, yow neel cell rek. Ndax da ko njëkk a wax ne ko yow mënunoo ànd. Wa kayfa tasbiru ala ma lam tuxit bihi xubran? Nee na Sayyidina Musa ne ko: sa tajiduni insha Allahu sabiran wala aasi laka amran. Duma la mooy mukk, loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bàyyi ko, mooy lool rek. Mu ne ko léegi buñ àndee bul laaj, bul wax. Xam nga bu doon jàng diine rek moom am na laaj moom, waaye fii moom xam nga dañ ko bul laaj. Loolu mooy tegtali sëriñ ci biir Alquran. Bari na yeneen lu mel ne wattabi sabila man anaaba ilay. Suñ borom moo ko digle, mënoon na ne yéen ñëpp na ngeen ma wut si rek ñëw, waaye dafa ne ittabi, wattabi sabila man anaaba ilay. Dafa ne na nga topp ci gaa ñi. Waaw, mi ngoog, ñooñu moom dañoo jublu Yàlla, dox ca yoon woo ba sori fa, ba sori ca. Waaw, maanaam suñ borom arrahmanu fasal bihi xabiran. Waaw, suñ borom moom boo amee soxla bëgg koo ñaan, man ngaa talal sa loxo rek ñaan ko moom, sa kenn doxul sa diggante moom. Waaye nag ngir nga xam sunu borom, maarifa dëgg-dëggi sunu borom, nga am loo xam ci moom lu wér a wér, ànd ak yaqiin, loolu moom xabiir moo la koy may. Xabiir mooy koo xam ne xam na bu wér sunu borom tabaraka wa taala. Arrahmanu fasal bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabiir.
Te loolu it ñu nit ñu bari lañ ñoo xam ni bari nañ ci kaw suuf, wali kulli qawmin haadin, loolu la suñu borom wax. Mi ngoog bu dee ci sunna si yonente bi itam bari na luñ ci mën a tegtaloo. Yonente bi daana wax ne mathalul jalisi saalix wa sawi ka xaamilil miski wa naafixil kiiri, fa xaamilul miski imma an yuxdiyak wa imma an tabtaa minhu wa imma an tajida minhu rixan tayiba, wa naafixul kiiri imma an yuxriqa thiyaabaka wa imma an tajida rixan xabisa. Ki ngay jataayool, ki ngay àndal, nee na dafay am jeexit ju muy def ci yow. Bu dee ku baax da lay wàll ak mbaax, bu dee ku mën da lay wàll ak mbon. Da ko misaal nag ci jaaykatub laj koloñ ak koo xam ne day liggéey ci sawara. Jaaykatub laj koloñ, benn nga jënd ci moom, wala xet gi xeeñ la, wala mu may la sax nag diwal la tuuti. Waaye ko nga xam ne sawara ci lay yëngu moom ab taqaayam ak yooyu foo ko fekk xeet gu naqari mën a laa sonal mbaa mu lakk la. Waaw, yonente bi mas nañ koo laaj sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ayu julasaina xayrun, kan moo gën ci ñi ñuy toogal? Mu ne leen man dakkarakum Allaha ru'yatu wa zaada fi ilmikum mantiqu wa dakkarakum bil axirati amalu. Koo xam ni boo ko gisee mu fàttali la Yàlla, su waxee sa xam-xam ci Yàlla dolliku, su jëfee itam sa xel dem ci àlaxira. Nee na kooke ñooñee na ngeen di ànd ak ñoom. Mooy li suñu borom wax ci alquran, wa kunu maa saadiqina, waxut wa kunu min as-saadiqina, ittaqullaha wa kunu maa mooy na ngeen ànd ak ñoom. Ay gaay yoo xam ne dañoo digle, suñu borom daa digle nga ànd ak ñoom. Yonente bi daa wax ne nit ku ne ka ngay àndal rek ci diineem ngay ne, ar rajulu ala diini xalilihi falyandur ahadukum man yuxaalil. Wax na itam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ne yowmal xiyaam am na fa ay gaa yoo xam ni duñ ay yonent, waaye yonente yi sax dañ leen di ñee ak shuhadaaw yëpp dañ leen di ñee ngir seen daraja ju kawe foofee. Ñu ne ko ñooñee ñooy ñan? Mu ne mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante, bëggante goo xam ne Yàlla kese kese moo tax, nga xam ne ak mbokk boolewu leen, alal ju ñuy xëccoo boolewu leen. Ñoom seen xar kanam yi xar leer lay feese, te dañuy nekk ci biir ak leer, te bu nit ñi tiitee duñ tiit mukk. Daal cee teg ne ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Kon xeeti xadis yi te bari na lool, moom la ñuy tegtaloo ci ànd ak ab sëriñ ak yeneen i xadis yu mel ne Sayyidina Abu Dhar mas naa laaj yonente bi ne ko koo xam ne daa bëgg aw nit te mënta jëf seen jëf. Yonente bi ne ko yaa Aba Dhar anta maa man ahbabta, yow ki nga bëgg rek ngay àndal ëllëg, maanaam booy dekki sax ci ginnaawam ngay ne. Kon loolu day wane ne ànd ak gaa yu baax yi am na jeexit ju rëy ju muy def ci yow, te lu ñu taamu la itam, ndax mooy tax ñu mën laa wàll ak mbaax. Sayyiduna Hanzala am na xadis bi nekk ci bi imam Muslim nettali ak ñeneen, mooy xadisu Hanzala te mu siiw lool. Dafa wax ne dañoo mas a nekk ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu waar nu, tudd sawara, fàttali ko, fàttali nu lu bare bari. Nee na nun ñëpp nu dellu ci Yàlla. Bi ma demee ci kër ga nag foo xale yi jekkee kër, gis ne xaal bi ma amoon bi ma nekkee ci yonente bi amatuma ko. Ma génn nag dajeeg Seydina Aboubacar, nettali ko fi daal sama mbir ak xaal ba ma amoon ba ma nekkee ci yonente bi, te bi ma demee kër ga ma jekkee gis ne soppiku na, moo tax ma bëgg a dem ci yonente ba laaj ko ko. Nee na biñ demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dama ne ko naafaq Hanzala, Hanzala de ab naafeq la. Mun ma defal ndànk. Nee na ma nettali ko ne ko man kat bu ma nekkee fi yow damay am xaal boo xam damay dellu ci Yàlla, sama xel mépp Yàlla kese kese moo ciy toq. Waaye nag su ma delloo ci kër ga nag ba foo xale ya damay jekkee dootuma yëgati li ma yëgoon. Yonente bi ne ko law kaanat takunu qulubukum kama takunu inda dhikri la saafaxatkum almalaikatu xata tusallima alaykum fi turuq. Bu ngeen di tudd Yàlla Li ni seen xol di mel, xaal bi muy amee, su ngeen ci doon sax, malayka yi dañuy saafoo ante ak yéen ci digg bëccëg ci mbedd yi. Am na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne: walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafaxatkum almalaikatu ala furushikum wa fi turuqikum, walakin ya xandalatu saatan wa saa. Mooy giñ naa ci Yàlla ne bu ngeen nekkee fi man ni ngeen di mel, ak bu ngeen nekkee di tudd Yàlla ni ngeen xaal bi ngeen di amee, su ngeen ci doon sax, malayka yi dañu saafoante ak yéen, ci fekk leen seeni lal di saafoante yéen wala ci digg mbedd mi. Kon nusos yooyu may indi ak yeneen yu bare bare yoo xam ne mel ne damay bañ mu gën a gudd, day wane ne ànd ak waaju baax ab sëriñ mënta ñàkk, te am na jeexit ju rëy ju muy def ci bakkanu doomu aadama, ak itam mooy gaaw ci itam mën a tërbiye nit ki itam, ndax loolu feeñ na lool ci Seydina Hanzala. Buñ masaay jataayu yonente bi, am na leer guy bàyyi ko ci yonente bi dugg seen xol, di sellal seen ruux, di yokk seen ngëm, di yëkkate seeni ruux ba àggal leen ci mustawa malayka yi, di leen setal, di leen xàcc. Loole nag buñ jetaywut ak moom fi ne duñ ko yëg. Moo loolu nag ak yi ni mel lal moo tax nit Yàlla yi wax ne képp koo xam ni bëgg nga àgg ci Yàlla, na nga wut ab sëriñ. Sëriñ Tuubaa wax na ne: wa man yurid li rabbihi lwusula fal yabghi qabla sayrihi dalila. Moom la Sayidi Cheikh Ali al Xawaas moom la waxoon: laa taslukanna tariqan lasta taarifuha bila dalilin fa tahwi fi mahawiha. Sëriñ bi li muy def weesuwut fexe ba dimbali la ci nga jànkoonteeg sa bakkan, waaw, nga xam pexe yi nga xam ne moom la bakkan di lal, ndax bakkan moom bëggut ak topp Yàlla. Nekk noonu itam daa bëgg ab noflaay. Bu jëfee itam léeg-léeg day am ay sikk yum cay tàbbal. Yooyu yëpp nag te loolu day yàq ngëm, da koy xajamal, mooy ngistal. Loolu sëriñ bi loolu lay jéem a fexe ba nga dira ca teete ndànk-ndànk, fexe ba ngay moytu sa bànneexi bakkan, te ngay def ay yenn te jaamu Yàlla, tey dimbali ko suñ borom nag, te bañ a yëg sa bopp ci lenn. Loolu it am na anam nuñ koy defee, moom lañ tuddee taxliya, nga xam ne moo lay génne ci mboolem jikko yu bon yi, moo koy génne ci yow. Taxliya mooy mu def ci yow jikko yu baax yépp, ginnaaw ba nag ci la tëjal lii di am, te mooy ji moom leeru suñu borom mën a tàbbi sa xol. Loolu itam mooy tax yenn jikko yu rafet ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala mboolem jikko yonente bi sax mën a feeñ ci sa ji ci yow. La ciy jiitu mooy dëddu àdduna, ndax dëddu àdduna bokkut ak ñàkk sol yére yu baax wala ñàkk déedéet. Dëddu àdduna ci xol lay ne. Loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ko. Yooyu yëpp lu ci ne fi ne lii ay xam-xam la fi ne yoo xam ne mëneesu ko leeral ci jotaay bu gàtt. Fi ne dëddu àdduna li lay xamal solo si mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi nga xam ne moom la Buxaari nettali ak Muslim, xadisu Uqbat ibn Amir, wax na ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Uhud, keroog bi ñu faatee ñañu faatoon, ca Uhud, dafa am wax jum ca wax, wax joo xam ni dafa mel ne kuy tàggoo rek. Ginnaaw loola, ginnaaw 8 at ginnaaw loola, neen dafa wax ay wax ju am solo joo xam ne dafa mel ne kuy tàggoo rek. Bokk na ci biir wax ji nag mu wax ne: wa inni lastu axsha alaykum an tushriku walakinni axsha alaykum dunya an tanafasuha. Yonente bi dafa wax ne li ma ragal ci yéen du shirk, du ngeen bokkaale Yàlla, déedéet, ndax loolu yombul ci jaam ñi, rawatina jullit ñi. Waaye nag li ma ragal dëgg-dëgg mooy àdduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Kon loolu moo tax nit Yàlla yi ñoom boo ñëwee li ñuy def mooy fexe ba àdduna soosi bañ a dëkke sa xol, nga am ak sellal. Sellal mooy ngay li ngay def lépp Yàlla kese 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 tax, say wax ak say jëf ak sa axwaal yëpp. Amik woyof mooy bañ a yëg sa bopp, ndax yonente bi daa waxoon ne képp koo xam ni lu toll ne lii dee ci we, lu toll ne zarra mooy benn atome, Fepp suuf li toll ne fepp suuf bu nekkee ci sa xol ci rëy, doo dugg àjjana yow. Laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Ak rëy loo ci am rek, lu mu tuuti tuuti, yow doo tàbbi àjjana moom. Loolu mooy xadisu imam Muslim, di xadis bu wér. Kon yooyu, loolu mooy gàttaluk tasawuf. Li nga ciy jëlee nag lu bari la, sa xol day set, nga xam lu bari ci suñ borom lu ñeneen ñi xamul, nga mucc itam muccuk àdduna ak muccuk alaxira, dajeeg itam ngërëmul Yàlla, am itam bànneexu biir boo xam ni kenn mënu koo misaal. Sa xol set, sa ruux set, Yàlla di la baaxe ay xam-xam yoo xam ni itam du ñëpp la koy baaxe. Day ba àgg nag ci nga bëgg ñëpp te Yàlla kese kese tax, doo bañ kenn. Waaw, loolu mooy gàttalu kon lan mooy tasawuf.